Présenté.
8 heures dafa jot de, Adja.
Ah,
8 heures jot na, jàll ci journal 8 heures bi. 8 waxtu du 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias, ñu bàyyi leen ak Fatima Ba Diakhaté mu yaatal xibaar yi.
Xibaar yi, Pape Cheikh, ñu dooree kook CUSEMS mi wéyal mi doxal tey ñetteelu plan d'action ginnaaw bi mu janook taskatu xibaar yi. Tey nag ab grève générale la ñu door ni ki talaata ji ak àllarba ëllëg. Li ñu bëgg nag moo di rek nguur gi sàmmonteel ak diggéey nga xamante ne jëloon nañ ko. Ñoom nag du cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire ni fasuñu yéene dellu ginnaaw benn yoon ci xeex bi, dinañ ko wéyal ba fileek nguur gi di def li nga xamante ne moom la diggee woon ak ñoom. Ñoom nag ñu nga amaloon ab sitting ca buntu direction bu fonction publique. Ñu teewlu ci compte rendu bu Aminata Mbare Sow.
La revalorisation de la fonction enseignante, principale doléance du CUSEMS. Une grève générale les mardis et mercredis, un sitting devant la direction de la fonction publique, troisième plan d'action du CUSEMS pour se faire entendre.
Aujourd'hui, dans le système, pratiquement plus aucun enseignant n'avance. Il est des lenteurs que nous avons constatées au niveau de la délivrance des actes de toute nature qui ne s'expliquent pas et qui, à notre sens, procèdent tout simplement d'un gel des salaires des enseignants.
Autre fait déploré. Ci seeni ñetteel plan d'action bi ñu na ma amal, waa CUSEMS jàpp ni lu jëm ci carrière enseignant yi doon na lu leen soxal. Ñoom nag, ginnaaw avertissement yu bëri yu ñu defoon, ñoom tey ñu jóg daal di jublu ci xeex gi.
Ñun nekk ci classe yi, nekk ci ay jafe-jafe, ñenn ñi formé wuñ leen, ñenn ñi accompagner wuñ leen, intégré wuñ leen, seen salaire ak jënd table IA wala école ñoo yem. Ñu ne nag loolu mënatul wéy, il faut que ñu arrêter lenteur administrative yi, former enseignants yi, intégrer leen fonction publique. D'ailleurs, ci plan d'action bi, ñun dinañ def sitting direction de la fonction publique pour laajte ñun suñuy acte avancement intégration.
Leneen li ñu ñaawlu mooy doxalinu nguur gi ginnaaw bi mu jëlee benn décret daal di yokkal indemnité ñenn ñi liggéey ci fonction publique, moonte ñoom loolee ñu ngi koy laaj mat na léegi ay at.
Ñun ñu ne nag dafa am ay ñaari citoyen Sénégal ñoo xam ne suñu xoolee rek ñu defal leen lu ñu bëgg, ak ñoo xam ne dañuy xeex di artu di def lu ne, après ñu naan leen xaar leen, te enseignants yi ci catégorie boobu la ñu bokk.
Waa CUSEMS si jàpp ne li ñuy xeex defuñu ko ngir xoqataal ndongo yi.
Ñun dañu bëgg gune yi jàng avancé ba sori lool, mais ñun mënuñu avancé ba sori lool ndax dañ ñu téye.
Abdoulaye Ndoye ak i ñooñam jàpp ne tey dañ leen war a jox ay matuwaay, waaye tamit ñu def leen ci condition ngir ñu mën a jàngal xale yi ni mu waree. Bokk na ci li ñu ñaawlu mooy système Mirador bi nga xam ni nee nañu ci mouvement national yi andi na ci lompoñ bu bëree.
Aminata Mbare Sow, ci wàllu njàng meek njàngale mi la ñuy des ak beneen syndicat du USEC, Union syndicale pour une éducation de qualité. Ñoom it joxe nañu ab ultimatum mu benn weer ne nguur gi bu doxalewul conclusion yi nga xamante ne moom moo tukkee ci assise nationale de l'éducation, ñoom it dinañu yëngu-yëngal ba ñu dégg leen. Lu ñu bëgg itam leneen moo di ne ñu dellu ginnaaw ci loi bi nga xamante ne wote nañ ko ci Assemblée nationale te muy indi ay coppite ci doxalinu université yi ci Sénégal. Ñu teewlu ci Pape Cheikh Diack, Modou Diop.
Mbootaay bi ëmb syndicat yi xeex ngir jàngale bu am qualité di USEC moo doon amal jano ak taskatu xabaar yi di xamale seeni jafe-jafe yi ñu tënk ci ñeenti poñ.
Revendication yi nga xam ne moom la ñu teg ci table gouvernement bi, mu bokk ci li nga xam ne mooy waxtaan wu yaatu wiñ fi defoon jëmale ko ci njàng mu kawe mi. Ñu woote fi woon tamit njàng mu waxtaan bu yaatu jëmale ci njàng meeg njàngale mi, muy assise de l'éducation yi, tënk ci ay conclusion, ay recommandations yu wér. Ñu amoon yaakaar nag ne yooyu ñu fa tënk du ñu am même sort que ya ñu tënkoon ci états généraux de l'éducation 81 yi.
USEC di may gouvernement bi àppu benn weer ngir mu saafara jafe-jafe mi.
Léegi waaye ñu ne leen may nañ leen nag weer pour ñu saytu ko, woote ci waxtaan. Ah, su weer boobu weesoo nag te woote wuñu, ndax ñàkkal fayda woote googu nga xam ne moom lañ leen di woo, Ah, su boobaa nag yoon may nañu ñu déposer préavis de grève.
Marème Sakho Dansokho bokk ci International de l'éducation di woo jàngalekat yi ñu bañ projet bi bëgg a dindi seen droit de grève te ñu koy waxtaanee jamono ji ca Bureau international du travail.
Droit de grève, yoon moo ko may liggéeykat, muy au niveau mondial. Ñu gis ne droit boobu nag, ñi nga xam ne ñooy la ñu mën a tuddee ñoo yore capital bi, koom-koom gi, employeurs yi, ñi ngi fexe nuñ ko naxasale. Ñu ne loolu nag dañ ciy teg suñu bakkan, duñu ko nangu.
Ngir xeex projet boobu, USEC di woo membre mi ñu dakkal seeni liggéey lu toll ci 30 simili àjjuma 27 ci weeru février bi ñu dëgmal.
Njiitu réew mi di wéyal tournée économique am ca bët saalumu réew mi. Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi fa. Moom nag daal dina fa dafay diggee yu am solo lu toll ci 10 milliards ci suñuy koppar ñu jagleel ko région bu Sédhiou. Ñi ki tey itam njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne dina jiite ab conseil interministériel foofule ca Sédhiou laata conseil des ministres boobule. Ni ki ëllëg ci tournée boobule la ñuy des ndax coow lu bëri li mu indi ak politiciens yi. Ñoom nag ku nekk ak ni nga ko gisee. Ñi faree ci Macky Sall jàpp na ne njiitu réew mi waree fam dong la def bu demee ca bët saalumu réew mi, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci opposition bi, ñoom jàpp nañ ne Macky Sall moom door na campagne électorale am ngir woote présidentielle yu 2017. Ñu teewlu ci reportage Faty Dieng, Thierno Laurent Mendy.
Réew bu Sénégal nekk ca bët saalumu réew mi, li ko dalee alxamis bu ñu génn ba léegi, muy tournée économique boo xam ne ànd na ak programme bu takku. Jéegoy njiitu réew bu Sénégal ñëpp di ci bàyyi xel, rawatina ñi yëngu ci wàllu politique.
Macky booy président mu ngi profité ci nguur gi mu yor di wër réew mi, di diggee, di def, di wane nan leen di leen defal loo xam ne ni loolu lañ bëgg a dégg. Ñun ñu opposition bi, ñun ñuy ñaxtu, di kaas, di diingat naan li ngay def ñoo ko moom, ñoo ko sosoon, waaye dangaa ñu bubboo ko rek. Waaye ñoom askan wi ñoom xam nga li leen yitteel ñoom, xam nga ki xiif, xam nga kan la déglu? Ki ko indil añ.
Fa nga xam ne fa la président nekk tey muy Ziguinchor, dafa doon dëkk boo xamante ne ni 30 at dafa am ab rébellion bu fa am, maanaam ab guerre. Loolu nag jàpp naa ne bu fekkee da nga yor réew, am loolu ci sa biir réew, war ngaa fexe d'abord loolu mën a jeex.
Diggante inauguration yi, gise yi ak pose de première pierre yi, mu mel ni agenda wu njiitu réew bu Sénégal foofee ca Casamance fees na dell. Aliou Sow jàpp ne moom Macky Sall door na bu yàgg campagne ngir ñu tabaat ko ci présidentielle yi nu dëgmal.
Tàmbali na campagne am ba mu defee conseil des ministres bu njëkk ca gox-goxaani réew yi, boo la tàmbali campagne am. Campagne bu njëkk boobu pour campagne amoon député yu mag ci liggéeyam la mu am ca ndam.
Bu fekkee ne campagne électorale moom mooy jafe-jafe askan wi di ko wàññi, dem di xool la nga digg woon ba xam def nañ ko wala defuñu ko, bu dee loolu mooy campagne électorale, maa ngi ñaan président Macky Sall bés bu ne muy def campagne électorale.
Casamance ba fa njiitu réew mi teggee tànkam ba léegi ñëpp di ko waxtaanee, farandooy président Macky Sall ne jéego yooyee lenn rek moo ko tax a jóg, mooy suqali Ziguinchor ak li ko wër.
Faty Dieng, laata Sédhiou nag njiitu réew mi ma nga woon ca Ziguinchor ak Kolda. Tournée boobule nag analyste politique bi di Yero Diané moom gisu ci dara lu ñaaw. Leneen kay lu mu jàpp moo di ne Macky Sall dafa war a am courage politique, waxal waxtaan ak waa MFDC loolee ngir rek fexe ba jàmm dellu si ca Casamance ba faw. Ñu teewlu ci reportage Maimouna Ndiaye.
Njiitu réew mi Macky Sall amal tukki nemmeeku ci zone sud bi. Macky Sall moom fépp fu mu jaar dafa amal ay dige ak lu ni mel, ndax loolu campagne la wala dooleel koom gi.
Am na ñu naan campagne la, am na ñu naan politique la, mais c'est tout à fait normal que président de la République def politique. Président de la République dafa am li ñuy wax contrat à durée déterminée. Dañ ko naan kat dénk nañ la réew mi fekk 5 at, bu 5 at yi jeexee nañ xool ndax nañ la dénkaat. Mais boo nekk ci liggéey mel noonu, yow li ngay def yëpp pour xool ndax fii ak 5 at est-ce que nañ ma renouveler.
Fexe ba gox yi ku ne mën faa dem, li ñuy bay tamit di ko dundee, loolu mooy gis-gisu njiitu réew mi. Yoro Diané lu mën a ne la.
Lan mooy une autosuffisance en riz? Mooy ndox. Sénégal am na ndox, am na fleuve Sénégal, am na fleuve Gambie, am na fleuve Casamance, am na suuf bu baax bu nit ñi mën a bay, am na ay jeunes, am na ay ingénieurs agronomes. Donc li ñu mën laaj mooy lu tax depuis indépendance ba léegi mënuñ ko woon am. Du plan, du idée, du dara. Li ñuy njëkk wax seen émergence mooy leadership. Am koo xam ne danaan kat li mooy objectif bi et mobiliser les gens pour ñu def ko.
Ci.
Ci gis-gisu gëstukat bi ci wàllu politique, moom li mu xamle mooy am na lu des lu Macky Sall war a lijjanti.
Li gën a am solo désenclavement, li gën a am solo économie mooy il faut que président de la République am fit xool waa MFDC nu mu leen di mayee, xam nu ñu koy waxee ci wolof, nu mu leen di mayee porte de sortie honorable, nu mu leen di mayee porte de sortie honorable. Porte de sortie honorable mooy peut-être wax leen que bon, peut-être xeex ngeen pendant 30 at, 30 at yooyu ngeen xeex kat, mais du affaire du neen. 30 at yooyu ngeen xeex peut-être tax na Sénégal xam ni li ñu naan nation une et indivisible amul, que nation bi c'est indivisible mais elle est plurielle. Donc loolu rek moo ci des.
Casamance nag ñëpp d'accord nañu ne jàmm gi des na fa. Loolo tax njiitu réew mi di xamle ni li mu bëgg mooy Casamance am beneen xar kanam ci wàllu koom.
Leen te gërëm leen ci seen mobilisation seen.
Maimouna Ndiaye, ci wàllu tàggat yaram la ñuy yegg si. Gaynde yu Sénégal ñoom nag ñibbisi nañu ginnaaw bi ñu lajjee ci kanamu Mali ci éliminatoire yu Afro Basket bu 2015. Ki nga xamante ne nag moom mooy njiital CNBS du comité de normalisation du basketball sénégalais, moom nag nee na dàqu ñu jëli ab renfort ca bitim réew ngir rek match retour bi nga xamante ne dina am 28 ci weeru février bi fii ci Sénégal. Dinañu jëli buñ leen ko nangulee joueurs yu mag yi nekk ca bitim réew ngir rek ñu mën a jongante ak Mali, fexe itam ba jël raw gàddu gi mën a bokk ci Afro Basket bi am ca Tunisie. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing.
Woon nañu ba dugal listu 25 nit yoo xam ne nii bu encadrement bi soxlaa dinañ indi. Donc loolu ñun prévoir nañ ko ci budget yeeg yëpp pour que bu amee ñu war a jóge bitim réew ñëw, loolu yëpp a ngi fi, muy passe billet yi ñu leen war a yónnee, muy ni ñu war a doxalee. Donc ci entraîneur bi la dépendre. Ñu ngi waxtaan ak moom mu xool ndax jar na ko ndax jaru ko. Su ko jaree aussi, joueurs yi nga xam ne am nañ yaakaar ni mën nañ ñëw, mooy ñi ngeen gën a xam, dinañ leen mën a jëli, parce que bu fekkente ni seen club bàyyi na leen, parce que nag règlement bi nekk ci basket ak bi nekk ci football bokkul. Du comme buñ la soxlaa rek da nga war a bàyyi ñëw, parce que ñoo leen di fay. Règlement boobu amagul, naxante lay doon diggante seen agent yi, diggante joueurs yi, diggante seen président de club yi ak ñi nga xam ni ñoom lañ seqal mbir mi. Mais ñun pare nañu, taxaw nañu, te ñu ngi déglu coach bi pour que bu fekkee am na ñu mu soxla ñu jéem leen jëli.
Pape Fara ñu ngi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fi la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Merci Diakhaté. Daan nañu woyal Léa Soukeyna Ndiaye ndeysaan. À tout à l'heure Léa, waaye yow nañ la woyal à tout à l'heure Fatima Ba Diakhaté. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu 10 heures jotee nga delsi, bu ko defee nga yaatal xibaar yi ci français lay doon. On en profite.